Lu tax mu wóolu woon docteur, ah, ba lu ñu wax mu ne laaj leen kër docteur, def leen, déglu leen recommandation waa kër docteur?
Gis nga Mame Maodo, ruux bi moo connecté wu. Gis nga li docteur wax, fuqaha yi, bépp boroom xam-xamu droit islamique boo gis mu bind téere, boo ko dee jël ci Laxdari wu jëm ba ca Cheikh Khalil, est-ce que yëg nga ni bépp boroom xam-xamu fiqh boo gis xam na wàllu médecine? Te loolu lan moo leen ko may? Parce que docteur, bu fekkee wàllu tubaab bi nga ci xool ci moom, da nga nax sa bopp. Mais docteur, xam-xamam, ruux bi la Yàlla nangu, boole ko ruuxu nitu Yàlla yi. Gis nga Cheikh El Hadji Malick, gis nga nawet baa ngi ñëw. Gis nga, xam nga lu mu daan wax? Su nawet bi di ñëw, mu xam ne feebar day bëri, mu ne: "Ah, dem leen seeti docteur." Mu teg ci ne docteur yi docteur docteur luwul. Maodo teg ci ne ñoom buñ xamul lu la dalit, duñ la jaxaseeg say mbokk. Mu nekk lu njaboot war a dégg. Mooy nawet baa ngi ñëw rek, yëkkatil dem ci docteur Yaqub, wax ko matuwaay yi, précaution yan laa war a mën a jël ci nawet bi, ak lan ngeen yaakaar ne am na ay feebar yu am. Moytul naaj bi, del naan lu bari, del def nangam. Su sa yaram tàngee, mu xoolal la, gisu la, mu nañ la évacuer. Lu tax docteur bi di la évacuer, di la yóbbu? Lu tax Cheikh El Hadji Malick ne kon xoolal ki docteur docteur luwul? Pourtant ki docteur docteur luwul di docteur pire mooy xam ne lii feebar bi àgg na foo xam ne, wala lii hôpital bii yorul matériel yi, nañ la évacuer sàngam. Maodo nag ne bu xamul lu la dal, doo la jaxasoog say mbokk, parce que docteur Yaquba day xool xam ne lii kat war nañ la yóbbu France, waaye du la ni mukk ku njool ka wala ku gàtt ka. Kon Maodo loolu rek d'abord am na lu mu ci wattandiku. Bi ci des, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, le sage, ki nga xam ne damay wax ni Yàllaa ko bind, jox ko cër bu ñëpp d'accord. Cheikh El Hadji Malick nga ma laaj lu tax ak li ko Yàlla may. Lu tax mu nangu docteur yi. Cheikh El Hadji Malick ak Seydina Moussa ko ëpp cër?
Seydina Moussa.
Xam nga Seydina Moussa ko ëpp cër fuuf. Mais lu tax Seydina Moussa amee bëñ? Yàlla ne ko daggal ci garab sàngam lekk, mu dagg ca bëñ ba sedd. Bëñ ba dalaat ko, mu dem directement dagg, mu neewi, mu lekkaat, mu gën a neewi. Mu wax ko Yàlla, Yàlla ne ko ndax docteur am na ci pénc mi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko wax ko ko. Mu dem ci docteur Yaquba, docteur bi yebal ko même garab bi. Mais gis, dégg nga li may wax? Yàllaa ko ca daggaloo woon, mu lekk wér. Mu demal boppam nag.
Automédication.
Wérul. Mu ni ko ndax docteur am na ci penc bi? Mu ni ko waaw. Mu dem ci docteur, mu yebalaat ko ci garab ga. Seydina Moussa dagg ci lekk, wér.
Dëgg dëggal.
Mu ñëw ci Yàlla ne ko tene naa. Mu ni ko dama bëgg a wane sama sagesse ci penc mi, moo tax ma teg fi docteur. Mais imagineel Yàlla, docteur bi dafay faj, Yàlla mooy wéral. Ndax Yàlla mooy wéral bi moo taxoon mu njëkk ko wax demal dagg garab bi, mu wér. Mais léegi nag pour mu wan ko ne garab gi il faut fajkat bi digal la ko, moo tax deuxième fois bi mu laal ko, wane na Moussa tamit bul jël médicament boo war a jël, bul xalaatal sa bopp. Même garab bi ñu ne garab yi ñuy dajale seen reen yi, pourtant mën nañ la jox, docteur jox la benn comprimé nga tane, nga dem naan ca reen ba say picc génn, parce que dose bi dafa ëpp. Moo tax Yàlla ne nañu laaj docteur bi ba pare. Mu ne dama bëgg a wane sama xereñe ci pénc mi, moo tax ma wax ko demal ci docteur bi. Cheikh Seydil Hadji Malick nag loolu la wax. Xam nga Maodo daf ne, dafa wax ni waalamu anna xakama Allah anna tasabbuba la yunafi tawakkula. Gis nga de, nee na def tawassul, def tasabbub, dàqonte wala nga wéeru ci Yàlla faju ji. Xam nga ba doon jéggi tali bi tey, dem bay dem rek, xool bis benn oto di ñëw, nga arrièreaat. Mais arrière boobu, est-ce que daw ndogalu Yàlla la? Est-ce que arrière boobu ñàkk a wéeru ci Yàlla la? Mais boo poussé woon ne naa dem, bu la dëree da ngaa xaru. Gis nga lampe bi tëbul tëb tàkk, am na contact. Xam nga lampe bi mooy ndogal, contact bi mooy cause bi. Fii laaloo cause bi, ndogal bi du tàkk.
Moo tax nag def tasabub. Xam nga sëñ Babacar wax na tar ko tasabubin xul min suui ma adabin, sabab lu leen bu leen sukkandikoo yëngu ya. Moo tax Cheikh El Hadji Malick nag xam na ne docteur dafa am lu muy faj. Xam na ne am na xereñteef bu ko Yàlla may. Gis nga Sayyidatuna Aïcha, pourtant dem na ba nekk docteur. Xam nga tax mu nekk docteur? Ci feebaru Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku nekk ñëw na ne ko, docteur bu nekk ñëw na ne bu dee lii la, lii moo koy faj, bu dee lii la, lii moo koy faj, bu dee lii, lii moo koy faj, ba mu dajale xam-xam yooyu yëpp denc ko. Bi ci des, li tax Cheikh El Hadji Malick di dem ci docteur, Seydina Yaquba sa turandoo, Seydina Yaqub faf, gis nga li ñuy indi, docteur Yaquba mi ngi toog.
Wallaay, wallaay, hasard amul.
Mam Maodo moo bind ca lettre ba mu bindoon waa Zawiya Dakar ak li wër ak masajid yëpp, yemalewu ko woon. Il faut ñu def bàyyi xel ne ci lettre bi waxul Dakar kese, daf ne ak bépp jàkka ak bépp juma ci lettre bi. Mais foofa dafa am exemple bu mu joxe, nañ leen déglu docteur yi, dinañ ca ñëw ci kanam. Mais li ma ca neex foofa, dafa indi exemple Seydina Yaqub bi waa këram yi di àndandoo di dem, daf leen wax: laa tadxulu min baabin waaxidin wadxulu min abwaabin mutafarrixatin. Gis nga foofu, bu leen duggandoo ci benn porte, duggandoo leen na ñii dugge fii, ñii dugge fii, ñii dugge fii. Mooy bu otoraay musaan wàcc Tiwaawan, ñu koy seetaani, sëñ Babacar ne bu Moustapha ak Cheikh, bu Cheikh ak Mansour ak Abdou ànd na, Cheikh ak Mansour jaar fee, Abdou Aziz ak keneen jaar fee. Mais est-ce que sëñ Babacar dafay daw ndogalu Yàlla? Moo tax Cheikh El Hadji Malick di indi aayaat yu quraan yi di ko teg ci ne faju ji taxut a daw ndogalu Yàlla.
Yàlla, wallaahi.
Taxul tamit li la Yàlla may. Xam nga lu tax? Mooy moom mën na danga ca ñëw ca biir. Mën na xool nit faj ko.
Wallaahi.
Mën na xool nit faj ko. Mais sagesse bi Yàlla indi ci docteur, foog ñu jox ko cëram.
Tubaarkàlla.
Waaw, mooy appareil bi nga xam ne docteur bi dina ko teg sa kaw, xam ne lii la, ñu nangul ko ko, xam ne docteur bi nee na la lii ak lii ak lii. Cheikh El Hadji Malick nangu yu mel noonu. Loolu tax nag Maodo ne wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp. Mooy xam gi nga xam ne am naa lu lay metti te nanguwumaa dem ci docteur Yaquba. D'accord nañ ci, d'accord nañ ci. Yonent bi indi na ayaatu shifa, am na juróom-ñaari aaya yoo xam ne saa shifa la. Boo demee ci lawaaxi wala anwaar, mën nañ la wax ni boo feebaree seetal ayaat yi wax ci wàllu wér ak ahadis yi war wax ci wàllu wér. Xamul tax soo ca demee ba nga xam ne gis nga ne am na lu des, nga xam ne Yàlla sagal docteur a ca des.
Wallaahi, wallaahi.
Kenn mënu ko wedd.
Tubaarkàlla.
Sagal docteur a ca des. Moo tax mag ñi dañu xam ne Yàlla dafa sagal docteur. Moo tax te Yàlla xës na ba jox ko xel, ba jox ko xereñe. Moo tax sagal docteur nag bu ci desee rek, foog nga dem ci docteur bi. Dinañ ci gën a ñëw, ndax Maodo indi na inna allazi anzala daa anzala shifa. Yàlla mi nga xam ne moo wàcce maladie, am na médicament yu koy faj. Médicament boobu koy faj nag, du Habib Kébé moo la koy wax ci aaya alquran bi, mais docteur Yaquba moo lay wax ban médicament ngay jël.
Tubaarkàlla.